Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, journaliste yi, yéen laay wax. Kaa ngeen di wër, kaa am ngeen kaa. Kaa bi lan la? Viviane mii di toj réew mi. Xam ne nee naa la Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan moo xew ci réew mi. Kaa bi nag dama bëgg saa yu ngeen yeewoo waxal ko ay xeetu baax baaxam yi muy def, ndax ci lu baax rek lay dox. Viviane robb ba mu sol, nee naa la ba Boucher Ketchup di ca wax ba yut ya di génn, ñu jox ko ay mouchoir ne ko pompal sa yut yi. Boucher Ketchup, wax leen ci loolu. Viviane a ngi toj internet bi, soirée yi. Laa ilaaha illallah. Waa Viviane mii, yow yow Viviane yaa ngi teg, tegu nga ci temps de. Fi nga teg sa tànk, nee naa la bu ko teggi. Mën ngaa sañse, bëri nga feeling, mën ngaa woy, xale yi yow lañ bëgg, topp ñu kenn, yow la ñuy topp. Viviane nga sol robe bu noir bu jekk ba macha Allah, sol coquette ya, dalu coquette ya. Xoola Boucher Ketchup di ko sinap, di wax di yuut. Boucher ngay wax di yuut, yuut yay tuuru. Xam nga Boucher gémmiñ gi daa rëy te buy wax day yuut. Xoola dañu ko fompal mouchoir ba ba mu fees. Boucher ñu woñ ko joxaat ko ne ko fompal sa gémmiñ. Fi réew mi tollu, kuy wax waxal ci Viviane. Yéen journaliste yi, yéen laay wax. Saytaane ngeen fi Mister Rambaaj di wër kaa ak lu ngeen wax. Ku doon wax nag ba gis loo wax war kaa mën a wax. Wax leen ci Viviane, soirée yu neex yi muy dóor, sañse yu rafet ya, greffage ba, xale ba bu nee nii ak feeling ba, macha Allah. Sama xaali xiina laay aka jongoma aka jekk aka cekkete, buy dox naan cakas rël gin, cakas cakas rël gin. Xoola Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaar, foo jaar yoon la. Viviane foo aw yoon la. Waaye tey dama am mbégteeg bànneex ndax ki ma seet si du ku ndaw. Elage bu léebon moo ànd ak waa Cees yi daal di ñëw seet si ma. Waa man yàlla noo ma defee ma ñaaw nii di belli di naa yi ñëpp bëgg ma. Lii lu ci waay mon e ala kama sala naxira atoy sa sabali bref. Nee naa la Sénégal dañuy bàyyi ba nga dee ñu teg la ci jaaj yi naan ak a baaxoon. Bu nit baaxatee di liggéey liggéey bu rafet, dee leen ko ko waxal. Viviane mi mu ngi liggéey liggéey bu rafet, waxal leen ko ko. Bu leen xaar ba mu am santaan ak 120 at ba dee, ku nekk génn di paccal foroxal naan Viviane aka baaxoon, aka mënoon a sañse. Fii waxukaay baa ngi, génn leen ngeen riig wax ji ci waxukaay bi, wax liggéeya Viviane bii li muy liggéey ci réew mi. Viviane mën naa sañse, Viviane xam na boppam, am na encadrement, du dem fuñ ko woowul te du dem fuñ ko namul. Viviane, nee naa la foo jaar yoon la, xale yi bëgg nañ la. Loo woy ñu répété waat ko, gën laa wax ne ñoo la gën a mën woy bi. Waa xanaa bi woykat moo mën a woy yow. Xoolal, man maa ngi sa ginnaaw, saa yu ma yeewoo chronique ba mu ma def di nga ca nekk. Viviane Sidit Ndour, Viviane Sidit, xoola Massa Issa Dieye Fatim Penda ak maa ñaa maa la bàkk loolu. Nee naa la foo jaar yoon la. Man duma xaar ba ñu tegg nit ci jaaj yi ma di ko waxal ay xeetu baax baaxam. Ci bi muy dund di def lu baax laa ko koy waxal. Samay wax ku ko yàq di nga ko defaraat. Journaliste yi, yéen laay wax, génn leen ngeen wax xeetu baax baax yi ci Rita, yi ci Viviane. Mën naa solu, mën a woy, xam boppam, am personnalité ak dignité. E xoola, woykat da ngay mën a solu. Sama vidéo nag bere fak yàqayti bu laa naa waru ko woon a am. Ah, doy na waar.